Aïcha, mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Ñu doorewaat ko ak tës xalaas maa waaru. Mbokk internet yi, benn waay boo xamante ne mi ngi toll ci 35 at, maanaam 35 ans, moom nag la daal di yoon teg loxo. Mbokk internet yi, lu waral nag yoon daal di koy teg loxo moom waa ji? Ndax dafa am soxna, moom ak soxna si ñu daal di sëy ba am li nga xamante ne moo di ñeenti doom. Bi Yàlla defee ñu sëy ba am ñeenti doom nag, ñoom ñaar ñu daal di divorcé. Bi ñu divorcé, ñuy xëccoo li nga xamante ne moo di gardu xale yi, waaye moom waa ji gardu xale yi lay xëccoo. Waaye mbokk internet yi, daf cee am seen benn doom bu am 9 ans. Malgré waa ji mi ngi xëccoo gardu xale yi, mais moom doom ji am 9 ans, nekk xale bu jigéen, kooku la gën a sonal pour garder ko. Léegi nag, lan moo tax waa ji divorcé ak femme bi, am ak moom ñeenti doom, di xëccoog moom garde xale yi, ba pare wëlbatiku ki ci am 9 ans, nekk xale bu jigéen, kooku daal la gën a teg choc, comme si que moom kooku la gën a bëgg di garder, maanaam kooku la gën a bëgg di nekkal? Léegi nag ndaw si moom daa di bañ ba tudd ca naaj ba. Ndaw si nag mi ngi wuyoo ci turu G Seck. Moom nag, ginnaaw ba mu xamee ne jëkkër, ex jëkkëram bi plutôt, ku doy waar la, ndax moom ñi ngi tàggoo, non seulement d'après li ndaw si expliqué, nee na jëkkër ji dafa irresponsable, ba pare bëgg a xëccoo moom gardu xale ba pare xëccoo bi yëpp benn xale bi la gën a teg choc, mooy ki am 9 ans, nekk jigéen. Léegi nag ndaw si wóoluwul ex jëkkër ji ak seen doom bu jigéen boobu nga xam ne ñoom ñaar ñoo ko am. Ndaw si daa di fexe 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 ba réussir ba daa di jël xale yi. Comme ndaw si moom day liggéey, aide ménagère la, day xëy di liggéey, peut-être amul foo xamante ne mun na fa téye doom yi, mu jël ki nga xam ne dafa am 9 ans te papa ji gën koo teg choc rek ne ilaa dee kooku lay nekkal, mu dem dénku ko benn xaritam. Xaritam bi nag, ex jëkkër ji xam na ko. Noonu nag la ex jëkkër ji xamee ne dafa jël xale bi dénk ko seen xarit boobu. Ex jëkkër ji daal di yoxosu dem kër xarit bi, fexe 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 ba nangu xale bi, daal di koy yóbbu. Léegi bi mu yóbbee xale bi, ki nga xamante ne mooy yaayu xale bi di wuyoo ci turu Zesek daa di dem ca commissariat ca koñ ba ñu dëkk ca Ndakaaru Njaay pour nag porter ji plainte, ndax nag xam na ne nit ki da ngeen a am ñeenti doom, su fekkee ne gardu xale yi dalaa ñor dëgg, ñeenti doom ñëpp ngay yóotu pour garde, pour téye leen. Waaye yow kenn ku jigéen ki nga xam ne dafa am 9 ans, moom nga gën a teg choc pour ne nañ la ko jox. Ex jabar ji xel mi daa di ñaaw. Léegi bi mu demee porter ji plainte, mbokku internautes yi, kii di ex jëkkëram bi wuyoo ci turu AK Jéey, mu dem mu ne leen expliquer ñi nga xamante ne ñoo di policiers yi li nga xam ne loolu la dox digganteem ak ex jëkkër ji, daal di leen wax aussi fi nga xamante ne fa la ex jëkkër ji dëkk. Mbokku internet yi, wax leen tës xalaasama waaru. Ci noonu nag, alxamis bi ñu weesu, le 3 octobre vers 10h30, ci la force de l'ordre yi defee descente fi nga xamante ne fa la yaayu xale bi daal di leen di joxoñ. Bi ñu demee, ñu fekk fa ndeysaan benn situation bu daw yaram. Non seulement waa ji ci bâtiment boo xamante ne en chantier la nekk la dëkk, ba pare jël xale bu jigéen boobu nga xam ne certes doomam la, mu dem nangu ji ko ci xaritu jabaram, ñëw nekk ak xale bi ci bâtiment boo xam ne bâtiment bi en chantier la, bâtiment bi eggul, kenn tabaxu ko, mu jël doomam ju am 9 ans mu dëkk fa ak moom. Beneen bi aussi, force de l'ordre yi bi ñu ñëwee sur place, dañoo bett waa ji mu yor benn joint di ko tux. Léegi nag bi mu sentiree présence force de l'ordre yi, moom waa ji mu jël joint bi daal di koy sànni di simuler, maanaam xam na ne actuellement nii buy wecconte ay kàddu ak force de l'ordre yi, dinañ xam ne moom mi am na lu mu doon tux, bien vrai que sànni na joint bi. Léegi nag nee na day simuler, maanaam di wax d'une manière boo xamante ne xet bi du génn, waaye ñoom ci boppam sentir nañu odeuru lim doon tux. Biñ ko sentiree aussi, ñu fekk xale bu jigéen bi toog ne yàgg-yàggiral, maanaam xale bu am 9 ans nga yóbbu ko ci environnement bu doy waar boo xamante ne yow yaa ngi tux, yaa ngi dëkk ci chantier bu eggul, nga jël sa doom bu am 9 ans nga indi ko ci condition yooyu. Policiers yi nag nee nañu loolu ndeysaan moo leen inquiété, moo tax ñu inquiété wu. Moo tax bi ñu gisee xale bi, automatiquement pour assurer sécurité xale bi, dañoo daal di arrêté ki nga xam ne moo di papa ji, daal di koy yóbbu ñu placé ko en garde à vue. Après ñu daal di nag poursuivre li nga xam ne moo di enquête bi.
Léegi bi nga xamee ne commencé nañu enquête bi aussi, kii di yaayu xale bi moom dafa accuser ex jëkkër ji ne dafa tàmm saa yu màndee day caresser xale bi. Waxuma la sax caresser, mais da koy caresser ci sexam. Ngeen baal ma, maanaam du ko caresser nii nii ci yaram rek, mais sexu xale bi lay jël di caresser. Rawatina nag mu jël ko yóbbu ko ci bâtiment bu eggul, en plus ñu fekk ko muy tux, te ku ne xam na ne am na yoo xam ne boo ko tuxee da ngay daal di tàggalikook li nga xam ne moo di sa sago. Léegi moom nag di papay xale bi, biñ ko interroger, moom nangu na ne tux na lu yoon tere. Moom avoué na loolu, nee na nangu na ne tux na li yoon tere. Li ko ex jabar ji wax ne day tux lu yoon tere dëgg la, ndax ñii di force de l'ordre yi sax fekk nañ ko mu koy tux. Mais par contre dani kanta day abuser sexuellement kii di doomam, nee na loolu amul. Nee na jabar ji kese, parce que ñoom ñaar dañoo divorcé, mu bëgg a nangu gardu xale yi, jabar ji loolu lay bañ. Jabar ji dafa bëgg a féetewoo xale yi, moo tax jabar ji di ko accuser que ne moom mii kat dafa bëgg di tëddee doomam ji wala sax di ko caresser, ci di def yenn yoo xamante ne daal ay mbir la yoo xamante ne nit ku nite du ko daal di def. Ginnaaw nag bi mu weddee loolu, enquête bi continué na, parce que nag instant bi dafa wax, preuve amagul. Ci la ki nga xamante ne moo yor enquête bi ne léegi comme loolu am na, nañu daal di dem defale xale bi benn visite contre visite, xool ba xam papa ji li mu weddi dëgg la wala du dëgg. Daal di ordonné pour ñu dem defi jee ko ci hôpital Youssou Mbargane bu Tëngéej. Ñu daal di dem yóbbu xale bi pour xool ko. Léegi nag actuellement nii, mbokku internautes yi, résultat yi génnagul, mais moom papay xale bi ba tey dañ ko placé en garde à vue en attendant di xaar résultat yi génn. Parce que xale bi sax biñ ko enquêté laaj ko, xale bi dafa dëggal li yaayam wax. Nee na effectivement papa ji, xale bi 9 ans la am, mais nee na papa ji su mandee day ñëw di ko caresser. Te gis ngeen neexut a weddi, mbokku internet yi. Yaay ji wax na, waa ji weddi ne yaay ji bëgg a jël gardu xale yi moo tax mu sosal ko, mais tox lu bon li moom weddiwul, tox na ko. Naan bi aussi da koy def, mais kanta di def doom na ko sudul noonu defu ko. Léegi nag day nekk parolam contre parolu jabaram. Xale bi aussi laaj nañ ko, xale bi dëggal wax yaayam ne waaw, effectivement papa ji su wéeteeg moom su mandee day raay sexam, day def ak moom, da koy def yenn attouchement. Léegi nag ba tax na xale bi yóbbu nañ ko pour daal di confirmer ndax xale bi li mu wax dëgg la ak yaay ji aussi li ñu accusé papa ji dëgg na, en attendant di xaar résultat yi génn. Mais kii di waa ji moom, non seulement niñ ko fekkee mook xale bi dafa triste, parce que force de l'ordre yi nee nañu bi ñu fekkee xale bi ci condition yooyu seen yaram dafa daw, parce que xale nga indi ko ci environnement boo xamante ne bâtiment bu eggul, moom cundu mu ne fa copp toog ak yow baayam, ba pare nga toog ci kanamu xale bi di tox, di tux loo xamante ne dañ koy tere. Loolu buñ nee la def nga xale bi ay attouchement, neexoo weddil. Mais nag comme preuve moom dafa war a am bala ñu lay teg dara moom, il faut que ñu dem defale xale bi ay visite, xool ba xam ndax li xale bi ak yaayam wax dëgg la wala du dëgg. Mais entre temps moom papa ji ba tey ñu ngi ko placé en garde à vue di xaar résultat yi nga xamante ne loolu la li, maanaam di xaar résultat yi nga xam ne moom la ñu defale xale bi ñëw pour nag ñu daal di xam papa ji ndax effectivement jot na def ay attouchement doom ji wala déet. Mbokku internet yi, wax leen tës xalaas maa waaru. Man nag tey laa waaru, parce que nag mbir yi doy na waar. Man li ma njëkk a jaaxal ci cas bi mooy yow nit ki ñeenti doom ngeen am. Xam nga waa ji tamit ku ko jox ku ko waxul joxoñ ko. Yaa ngi am ak nit ki ñeenti doom, ngeen divorcé, ngay xëccoog moom garde xale yi. Bu fekkoon ne ñeenti xale yépp nga xëccoo, nga neex a setal, mais yow da nga cee tànn kenn, te ku jigéen ki nga tànn ba pare yaay ji jël ko dem nëbbi ko kër xaritam, nga fexe fexe ba dem kër xaritam boobu nga loqati ji ko fa. Ah, buñ la waxul joxoñ la tamit, parce que ñeenti doom yépp yaa leen jur. Su fekkoon ñeenti doom yépp nga rey sa bopp pour garder leen, dinañ ne ah, mbëggeelu papa ci ay doomam, dafa bëgg a dajale njabootam, moo tax mu bëgg leen a jël. Waaye li jaaxal nit ñi kay, mbokku internet yi, ba jaaxal nit ñi mooy waa ji benn doom bi kese la bëgg a téye, te kooku mooy ku jigéen ku am 9 ans. Waaye nag comme résultat yi génnagul, ndaxte tamit kenn ku ne day wax te parolu kenn ku ci ne contre ki ci des lay doon. Léegi résultat yu leer moo leen di àtte. Entre temps bénéfice du doute pour waa ji, Mun na am aussi waa ji doom jooju la gën a am amour ci moom, parce que des fois nga jur ay doom, nga gën a bëgg kenn ki. Mun na am tamit ki am 9 ans la gën a bëgg. Waaye li ci doy waar ba doy waar rek mooy environnement bi mu yóbbu xale bi. Beneen bi aussi mooy, xam nga, soo mandee yow xamatoo li ñuy wax. Soo mandee sa yaay sax mun ngaa jàkkaarloo moom di ko def yenn affaires yi. Kon soo mandee, boo tiimee sa doom, mun nga bañ a sax jàpp ne sa doom la. Xanaa nga def ko ba pare, mandi bi bàyyi la, nga doog a xam ne li nga def bi nga mandee waroo ko woon a def. Waaye daal, en tout cas, lu ci mënti nekk, réew mi doy na waar ndeysaan. Des fois nga gis couple yu bari yoo xamante ne bu ñu divorcé, xale yi ñooy payer les pots cassés, parce que tey jii xale boo xamante ne xale bi mi ngi wuyoo ci turu A J, nekk xale bu ndaw, am 9 ans seulement, ñu teg la ci kanamu tribunal, kanamu procureur, ngay wax dekk sa diggante papa ak sa yaay. Sa yaay naan la: "Waaw, kii bett naa ko muy caresser xale bi." Xale bi di avouer que ne sama papa su mandee daf may caresser. Ah, loolu xale boobu moom li mu teel a subir doy na waar. Yàlla bu mu ko joué, bu mu joué ci psychologiquement wu xale bi, maanaam bu mu joué ci xelu xale mi ba nga xam ne xale bi ndeysaan bu demee ba màgg loolu mun na ko affecté. Moo tax parfois couple yi ndeysaan dañoo war di sédd xale yi. Xam nga li may wax rek, ba ngeen di tase di bëggante, ba ngeen di décider di bëggante, yéen xale yi ñoom du ñoom ñoo décider pour ngeen bëggante, yéen a ko décider. Mais malheureusement bu ñu amee problème, du ñu sóor xale yiy juddu ci diggante bi, dañuy def problème yoo xamante ne mun na affecté xale yi, parce que des fois nga gis nit am na ñoo xamante ne problème di ba nekkee xale da leen di changer, maanaam day def ñu nekk ay nit yu bizarre wala nit yoo xamante ne dañuy def ay gestes yoo xam ne ñoom sax après dañuy posé wu la question: lu tax may def loolu? Fekk ca yarin bala, ca environnement ba ñu yaroo la, wala ca nañu màggee gis seeni ay parents niñ doon dundee. Moo tax xam nga xale bu ñu teel a teg ci penc ndeysaan, muy accuser papaam viol, xale boo xam ne 9 ans kese la am, loolu vraiment metti na trop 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 ci xale bi. Parfois doo wax sax parents yi, mais xale bi aussi ngay daal di yërëm, ndax xale bi dafa teel a dund loo xamante ne maanaam dañ ko teel a exposé ci loo xamante ne daal xale la, loolu du woon palaasam. Palaasam mooy demoon école jàngi, palaasam mooy yenn affaires yi sax waru ko teg bët, palaasam aussi mooy lu ñu mën a nëbb xale ci wàllum sexe ñu nëbb ko. Moo tax nag gis nga jamono metti na, doy na waar. Moo tax jigéen comme góor, ci looy dugg na nga xool genre nit bi ngay dugg. Mais nag malheureusement am na ñoo xam ne dañ naan mbëggeel moom kenn mënu koo contrôler. Mais aussi li may wax chaque jour rek, ni jigéen ni góor di tànnee jabar. Xam nga góor ñi dañoo am fulla de telle sorte que bu ñuy takk jabar da ngay dégg ñuy wax naan: "Waaw, man sama yaayu doom dama koy tànn, du ma fekk jigéen boo xamante ne amul valeur, jigéen boo xamante ne respecté wul boppam ma ciy dugg, patati patata." Ah, mais affaire bi vice versa la, mbokku internautes yi. Ni góor di waxee loolu am fulaam gu mat sëkk, naa am 10 gel, mais su may takk damay tànn koo xamante ne jikkoom doy na ma. Yéen jigéen ñi aussi, wax dëgg fa Yàlla, bu ngeen dee dugg ci góor aussi, dee leen xool ku am jikko bu rafet, parce que lii lépp, ñaata nit ñoo fi divorcé, seeni jëkkër nekk ay responsable, toppatoo seeni doom, jàppale leen. Am na tamit certes ñoo xamante ne ay responsable mais duñ toppatoo xale yi, mais au moins moo tane, parce que bu nekkee responsable rek, ay xeetu viol yi yëg jël xale bi di tux ci kanamam ak ñu naan dafa caresser xale bee caresser wu ko, yooyu yëpp du ngeen du fa egg ak moom, parce que même su ko toppatoowul moom dina nekk papa bu responsable. Waaw, moo tax jigéen aussi, ni góor di amee fulla di tànn, jigéen aussi na am fulla di tànn. Contre ma nag mandikat yi te jugé wu ma leen aussi, wax dëgg fa Yàlla, sama yoon nekku ci. Comme ni ko gars yi di waxee rek, fii moom kenn ku ne say problème yi bopp doy na la mbubb ak tubéy. Mais nag sooy tànn jëkkër aussi, yow tamit tànnal koo xamante ne au moins ku nekk ku responsable la. Xam nga tey jii ku toog ci sa kanamu doom di tux lu ñuy tere, ba ñu lay jiiñ caresser nga ko, caresser woo ko, jël sa doom aussi di ko yóbbu ci environnement bu doy waar, maanaam bâtiment bu eggul ci jigéen, xale bu jigéen, yooyu yëpp ku irresponsable moo koy def. Moo tax jigéen ñi aussi parfois il faut que ñuy xool ci li ñuy dugg. Waaye ñun nag malheureusement ndeysaan des fois dañuy ñëw rek tañax tañaxi dugg. Bien vrai que ba ñuy dugg dañuy xam ne waa ji day soppeeku, ndax nit kuy soppeeku, li ma wax rek, boo tàqalikook sa sago, yow sa yaay sax boo ko tiimee mun nga kaa def naka su dul noonu, waxuma la ak sa doom boo jur. Léegi nag soo duggee si genre góor ñooñu, après lii mooy les conséquences: da ngay jur ay doom yoo xamante ne da nga leen di teel a exposé ci ay affaires yoo xamante ne xale bi munoon na dem ba màgg du xam sax luy tribunal, wala bu ñu nee ko tribunal mu ne lan muy tribunal. Nga xale boo xamante ne à l'âge de 9 ans mu nekk ci diggante papaam ak yaayam, yaay ji naan moo violé xale bi, di Maanaam moo caressé xale bi, di ko def ay attouchement, xale bi di dëggal: "Sam papa daf may def ay attouchement." Xam ngeen ne loolu, Yàlla nañ ci Yàlla musal, mbokk internet yi. Moo tax parfois ñuy wax jigéen ñi, bu ñu góor ñi dañuy tànn te dañoo am fulla bay bëgg a dee. Mun nañoo doxaan nag, cuuc fii, càpp fee, ànd ak yow comme ni ko Viviane waxee rek. Alxamis nga cuuc fee, àllarba ñu cappati fee, alxamis ñu kiyati fee, waaye samedi ak dimanche moom du ñu yendal, du ñu fanaanal. Façon gel bu ne dinañ nekk ak moom. Waaye bu ñu demee bay takk jabar, ah, dañuy dem xool kenn ku ñu gën a yaakaar ne kii suñ ko tegee ca kër ga dina leen sëyal. Soxlawul ay branché, soxlawul ay nii, parce que am na góor ñoo xamante ne bu dee doxaan, ay xale yu branché la ñuy doxaan. Waaye bu desee takk jabar, dañuy takk xale boo xamante ne daray àdduna sonalu ko. Moom na toog ca këram di sëy, jàpp njàmburam. Soxlawul les filles branchées, soxlawuñu ay jigéen yuy wékkoo saak fu nekk ñu dugg fa. Fulla googu nag ñuy am, boo leen laajee lu war a lool, parce que dañ naan la kii sëykat la. Ñi nga xamante ne da ngay ànd ak ñoom boîte de nuit, da ngay ànd ak ñoom resto, da ngay ànd ak ñoom ñuy dund luxe boobu la ñu bëgg, ñooñu duñu ay sëykat, ndax boo leen indee ci kër gi te dundoo ak ñoom loolu, duñ la sëyal. Fulla googu ñuy am nag bay tànn jigéen bu leen di sëyal ëllëg, jural leen njaboot gu barkeel. Yéen tamit, bu ngeen dee dugg ci sëy, dee leen tànn fulla ak fayda. Tànn nag, ñun jigéen ñi nag, suñu tànn moom mooy xaalis. Ñun jigéen ñi, suñu tànn lenn rek la: waa ji ndax am na xaalis, waa ji ndax coofe na, waa ji nag. Yooyu yëpp ay détail la. Na nekk ku neex a xool rek. Waxuma nag koo xamante ne boo xëyee jàkkaarloo moom, na ma Yàlla baal te jégal ma, waaye na neex a xool rek. Ay coofe na ak roofe na, yooyu yëpp amu ci solo. Bëri na xaalis, bëri na xaalis, na am lu mu suturloo rek, ngeen mun cee suturloo. Beneen bi aussi, lu mu néew la néew la, su nekkee nit koo xamante ne dërëm bi day ñëw bokk koog yow, am na solo. Lu mu am ñëw ne la lii la, lii laa am, lu mu néew néew ngeen bokk ko, nëbb la dara am, am na solo. Beneen bi aussi, jikko bi am na ci solo, parce que sa papay doom bu jikkoom rafetee rek, yow tamit sa jikko rafet, seeni doom mun nañu am mille chance pour mën a nekk ay nit yu mën a dëkk ci société bi. Li ci des aussi nag, ndogalu suñu boroom la, am am beeg réussir bi, yooyu moom ci loxoy suñu boroom la nekk. Waaye li nga mën mooy nga tànn jëkkër bu responsable, yow it nga responsable, yar say doom ci responsabilité, jàngal leen àddina ba fu ñu dem ñu mën faa nekk. Li ci des nag, loolu moom dañ koy bàyyeeg suñu boroom, mooy réussir beeg am am beeg, loolu moom Yàlla moo ko yor. Mais quand même, au moins yow def nga li nga war a def. Moo tax jigéen ñi war cee mën a bàyyi xel, mbokku internet yi. En tout cas, ñu ngi xaar résultat yi bu génnee. Bu fekkee waa ji li mu wax dëgg la, mi ngi tux lu bon waaye attouché wul xale bi, ñu tëj ko ndax tux lu bon li, ndax loolu dañ koy tere. Boo ko tuxee dinañ la ci daan. Bu ko defee kenn dootu ko toppee wàllum attouchement doom ji. Waaye nag bu résultat yi génnee, fekk nag xale bi jot nañ koo def yu ni mel, ah, waa ji xam ne nag kon dinañ ko tëj, ndax tamit jur doom ba pare di ko attouché moom, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di, lii lañ ñu cëraloon ci temps actualité fait divers tës xalaas maa waaru bii nag moom tës xalaas maa waaru la ñuy wax. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di leen ziar bu baax a baax, di amati mbégte saa su ne di jàkkaarloog yéen ci émission bu am solo bi. Di nuyu rek ku ci mel ni Yéli Fall, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, macha Allah, maa ngi gis commentaire yi. Ak Karim Touré, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Sophie Diatta, maa ngi koy nuyu. Fatou Kiné Faye bu ndaw bey, Noura Sène, Mouhamed Imam, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Massamba professeur, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu. Basirou Gaye ak Basirou Cissé, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ak képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci actualité fait divers tës xalaas maa waaru. Sidi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Sidi boutique fële ca kër Massamba Gueye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom ak Sayer, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Aïcha Debbo moo nekkoon na ci caméra bi, ñu koy ziar bu baax a baax, nuyu la DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.